Commerce.
Commerce ne fëgg jaay dootu fi am. Booy
Waaw, bëgg jaay génn. Non, damaa bëgg Abdou Nguer. Yow dëgg Yow, waaw.
Booy takk jóg. Benn jaaykatu fëgg yaay bi ma ko joxe circulaire mu lire ko, lam ca teg sax du ma ko wax. Daan ne moom laa woteel waaye jaar gën a ñaaw mu teg ci suuf. Léegi ba mu songee cag-cag yi, cag-cag yi ne ko nag duñu ko nangu, ndax fa nga jaar ak suñu morom fa la ñuy jaar ak yow.
Waaw, mu tàng.
Loolu la leen jàngal.
Parce que nag Comme yow buñ menacé nga bàyyi, ñu seet nañ ba seet faaw ñu menacé.
Moo la ko jàngal yi fi. Réew gat sa gat sa.
Doo ko bàyyi. Looloo waral maanaam looloo may fit booy yi pour ñuy wàcc.
Ah, gat sa gat sa.
Te loolu ba ko maay defee laa ne ko def nga erreur ba mu ne marchand ambulant yi jug leen dellu ci ginnaaw, laa ne état bi def na erreur boo xam ne du ko mën a réparer ci àdduna, ndax comme songati nga yëngal.
Te ñoom ñeme ñu coow.
Bu dee am nga état.
Ku songate rek da nga yëngal, te boo yëngalee mu bàyyi. Léegi nag dañuy bàyyi Jakarta am du mu leen bàyyi, ñaar moo mën a am. Man de bàyyi laa gis. Xam nga lu tax? Soo continuer di nga sacrifier ndaw ñoo xam ne ci sa kaw lañ jëmaat, ndax li ma lim ci boo yi xaaj bi mënuñu ko am. Su new nga yëkkati yenn mesures yi oyofal ko, mais bu fekkee dafa diis nii nga ne état du reculer, doo bàyyi dara, lépp dañ koy respecter, permis, carte grise, assurance.
Dëgg la.
Ci dëkk bii état à ruine bii nga wax. Boo yi mënuñu fee dajale 200 000 yi ñu amee permis, am ci carte grise, changé seen numéro, sa seen numéro CMC yi munta ne.
Mais état bu amee problème xaalis kay, nit ñi am problème xaalis.
Ah mais logiquement.
Logiquement.
Ah, c'est logique, oui.
Te ba ci 95 ci moto yi boro yi booy moomuñu ko.
Oui.
Kan moo ko moom?
C'est ça.
Kenn koy jënd jox la.
Waaw.
Dëgg la.
Sa benn nijaayee ne fee, sa benn xarit gis na ne yaa ngi taxawaalo, mu jënd moto jox la.
Jox la.
État jëndalu leen benn moto. État musu fi Léegi nag seen ñooñu leen dimbali jëndal leen moto yi.
Dëgg la, dëgg la.
Ñuy liggéey di ci gis seen bopp. Ñoom sax seen tourné wul ca moto ba. La ma la wax rek, ka ko jëndee Chine indi ko la turam ne ca moto ba. Kon nag nañu xoolaat li ñu jël comme mesure, ñu waxtaan ak xale te wax leen dëgg, te ñi xam système bi wax leen lii, te lii ma leen wax nañ ko jàpp, ndax dama faa nekkoon, damaa xam ni ñuy jëndee Jakarta. Kolda laa ko doon dawale ba Touba. Kon man du ma gan ci Jakarta.
Déedéet.
Dawal naa ko ñaari yoon Kolda.
Nga ne Kolda ba fan?
Dawal naa ñaari yoon Kolda, Jakarta Touba.
Baax na.
Ñaari yoon. Kon man xam naa moto.
Bu baax.
Yàgg naa ko jënd, xam naa këyit. Jaay nañ ma sa moto amul këyit. Ma wutal ko këyit, mais douane ngay dem. Douane moom mooy joxe këyitu moto wala oto. Léegi nag nañu may booy yi temps, may leen jàmm. Man de su ma sañoon, maa ngi dégg nag waa ji di ma tudd démb naan ay gars yi ñuy ruux xale yi nangam. Xam nga ñun dañuy wax dëgg, moom day fen.
Dëgg la.
Nañ ma baal.
Kenn
Xam nga moom day dem di jéem a sacrifier booy yi. Parce que lii ma souligné nii, am na ñoo xam ne waxuñu ko pour état bi xam ko. Mën na nekk sax Diomaye ya xamul lii.
Lamine, xool li ma dugal te nga tegal ma kiiwu source A bi.
Mën na nekk sax Mën na nekk sax booy yi kii moom sax ministre bi Yankhoba Diémé xamul sii.
Xool ko, Lamine. Oui, waaw.
Léegi ñoom duñ ko wax de, dañuy dem naan ko yaa ne ci dëgg. Booy yi dañoo réew. Gis nga journaliste yi di projet yooyu, naa ñëw ci ñoom. Lu ne ñu ngi koy yàq booy yi. Surtout Moustapha Diop, lu ne mu ngi koy yàq xale yi nga xam ne moom moo leen doon ngembu daaw, naan leen yéen a fi ne Walf. Lu ne mu ngi koy yàq xale yi.
Parce qu'il n'a pas compris le fond du problème.
Il a compris.
Xamuñu ko.
Il fait
Non, il a compris, il fait semblant.
Non,
Non, il a compris.
Non, il a compris.
Non, xaaral Abdou Nguer ak non, il a dit
Moom lu mu def jeu la.
Maye la lépp lu mu def day joué. Merci Moussa Diop mu day joué.
Léegi nag ñoom comprendre nañ ne booy yi jafe-jafe yi ñi ngi ko toogaale te amul ku leen ko
Mu def rek.
Waaw, moo ko tey, oui.
jooyal. Amul ku leen ko jooyal, amul ku leen ko waxal, parce que manipuler nañ ay nit ñu naan non, mënoo jënd moto 400 000 te doo ko miitee 29 000.
Oui.
Mais booy Problème bi du 29 000.
Lamine, gis nga li ma la wax. Waaw, tegal ma photo source A bi ak da nga def leneen li ma la wax ci suuf immédiatement, s'il te plaît.
Problème bi du 29 000. Problème bi du 29 000 de. Xam nga Problème bi kii la, kii Mamadou Ndiaye, kii la, kii Mamadou Ndiaye, kii mooy secrétaire Macky Sall bi mu fi joxe 400 millions yi ci dimbale ci kii bi.
Xool kii la. Voilà, Oui.
Kii nii la mën a mel.
Ci kii nu mu tuddati sax, ci fond Covid yi.
Waaw.
Moom bi moo ko jëli woon, moo signé.
Waaw.
400 kii.
Lamine, est-ce que mën nga def kii, mën nga zoomer ci photo bi?
400 millions yi. Moom moo signé.
S'il te plaît.
Kii sañul def lu ñaaw, bu ko defee ma duma ko.
Léegi
Maay ndijaayam.
Waajay wëreelu nag Samba Boy bi ngeen gis muy wëreelu di tuumaal nit ñi ak naan Macky Sall fi newoon te mayewu ko.
nga ñëw, waaw.
Du ci dara. Benn waay bu waa Pastef monté la, muy wër di fen, di sonal nit ñi. Te maa ngi wax booy Jakarta maa yi nañ jël ay mesures ci moom, da leen di yàqal de. Parce que mënuñuy xeex xeex bu noble bi, bëgg ñu régulariser leen, bind le 29 avril ba léegi ñu bind El Malick Ndiaye, faalewu leen. Ñu monté benn waaye mu ñëw di yàq seen der, di wër ci arrêt yi, di leen jaxaseeg askan bi naan mënoo jënd moto 400 000 te mënoo ko mité 29 000. Ñi fi jënd moto 400 000 matuñu 2 % ci ñooñu. Ñenn ñi deuxième mai la ñuy jënd 300 000, ñenn ñi dañ leen koy jëndal, ñenn ñi dañ leen koy may. La preuve que Siteu, ñaata booy jàmm gën la wutal moto?
Waaw, bëri nañ, bëri nañ.
Mu may dégg.
Dëgg la.
Ñaata booy jàmm gën loo xam ne Siteu moo leen ci wutal moto?
Dëgg la.
Turu Siteu sax newul ci moto ya. Ka ko jaay la turam di ne foofu. Léegi boo yooyu bu ñu bëggee miite ji moto yooyu léegi Bu Siteu xamul ko jëndal. Léegi même bu ko Siteu xamee, faaw ñu fay 50 000 pour ñu changer tur bi, pour nga mën a miite moto bi. Kon dañoo def 29 000, làkk ci ginnaaw 50 000 ci suuf, kenn yëgu ko.
Ah, naxee ko booy.
Voilà, 29 000 a ngi. Mais yow pour nga miite moto bi moom, faaw ñu changer turu waaj, te pour changement bi da ngay fay douane.
Dégg naa la.
Kon du 29 000, ça fait minimum 80 000 après permis doog a ñëw.
Te loolu yëpp mbokk ko arrondir ay cent et quelques mille la.
Permis ku koy maye?
Kenn du ko maye.
Fii foo passé permis da ngay fay. Parce que ñiy jàngale Ñiy jàngale pour code de la route.
Te di nga fay ba sonn.
Mais sa waay jomaay moomu leen. Da ngay fay, sinon état bi tibbu fayal la xaaj. Nga mën a jël xaaj, mais comme état bi deful lu ko, da ngay fay.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp.
Lamine, dafa am li ma la wax. S'il te plaît. Beneen kii bi, waaw.
Beneen bi ci topp mooy mais
Xoole, mi ngi nii. Zoom pour nit ñi ñëpp xàmmee ko.
Mu ngi nii.
Kii moo tudd Moustapha.
Kii Mamadou Ndiaye.
Mamadou Ndiaye mii.
Ansoumane bi doon wax RFM barki démb.
Kooku mooy président bi, moom mooy secrétaire général.
Moo Jeex na, Ansoumane mooy président bi, moo nekk Ziguinchor.
Waaw, kii nag kooku.
Kii mooy secrétaire général.
Kii moom.
Kon léegi ka ñëwoon borom casque ba ñëwoon.
Ko kenn fal kenn.
Te ko dafa nekk patriote.
Cag buñ koy max moo tax ñuy wax.
Lamine.
Waaw, waa Pastef.
Lamine, Gis nga beneen bi ma teg ci suuf, beneen kii bi, gis nga ko.
waa Pastef.
Militant la bu doon wax.
Kooku militant bu doon wax la.
Waaw, boo ko defee nga signalé ma ko.
Militant bu doon wax la.
Kooku militant la.
Parce que boo gisee ni muy dalee ci kaw.
Mais kooku militant la.
Ba pare di jaxase sax, di leen jaxase.
Militant la. Di leen jaxase ak Sénégalais.
Militant
Da leen doon jaxase ak Sénégalais naan leen mënoo jënd moto 400 000, xam baat bi day rëy.
Dëgg, merci Lamine.
Jënd 400 000, miite ko 29 000. Te alors que problème bi mooy bi nga ko jënd 400 000, sa tourné wu fa. Léegi pour sa tourné fa, da ngay fay 50 000 wala 60 000 douane.
C'est un problème
Ñu changé ko. Léegi pour boo ñëwee miite ko pare, xanaa doo dawal noonu rek amoo permis. Permis bi fi nag nooy def?
Bonne question.
Permis bi da nga koy àbb wala da nga koy leb. Kon nañu bàyyi xale yi ñuy jël.